Yaa ngi lekk mburaake de.
Waaye dama sonn bilaay, dama xam nga sama boy yi laa indi woon.
Ñaata boy?
Non, benn kirij suñu borom defal ko ndam. Maa ngi ñaanal suba tamit Siteu bu ndaw day bëre, Yàlla mayaat ko ndam.
Maa ngi nag géej waay, yéen a ngi ci ay affaire.
Non, da nga naan man maay jalonné, bul ne géej, da nga naan ma Lamine yaa ngi jalonné gars yi ngay wax. Maay jalonné, maa tee bës bi.
Loo téye bës?
Xale yaa ngi entraîné, déggu li ma la wax. Maa ngi leen te ñuy entraîné ba wow kongu ñëw di bëri di daan. Du gars yi loolu lañ bëgg. Waaw, loolu la, maa ngi wane résultat.
Ñaata victoire nga am ak ñaata défaite?
Moom mënu ma ko compter moom victoire yi moom. Non, non. Arène nationale bi saison bi ubbee ba léegi su ma fi lëngee ñetti mbër wala ñeent ci lay yem. Ñëpp a daan. Ñëpp a daan.
Balla Gaye 2 actuellement nii gis dégg nañ ni ñëw na Sénégal, gisaguñ ko. Mais gis nañ ay vidéo, yëg nga ni ñëw na?
Waaw, yëg naa ko. Yëg naa ko, yëg naa lépp. Balla Gaye lu mu def suba ba ngoon ma yëg ko. Balla Gaye maa ngi moom réeróo ñu. Di ñaan rek suñu borom yegg lañ seeg jàmm di Yàlla def ndam.
Mais ñu bari dañ ne ñëw bi dafa teel, mënoon na bàyyi ba Tabaski ba pare mu doog a ñëw, parce que booy dem ci combat boo xam ne combat capital la, mu jaral la, dafa jot nag nga dëddu ay Tabaski ak ay yooyu, ndax ñu xam ne li nga bëgg da laa jaral.
Combat bi ñaata lana si des?
Ay un mois 2 jours xaw ma 5 jours.
Waaw, jeex na. Balla Gaye man jàppoon naan sax dañ naan ay suba la Tabaski lay ñëw, mais heure bu ñëwee nii tamit baax na, day nekk si affaire yi rek. Balla Gaye déggoo li ma la wax, jarul kenn di ko conseiller ci li mu dënmal ak ci li mu ne moom xam na ko. Di ko ñaanal rek Yàlla yeggalil ko yéeneem, te xam naa ndam la si bëgg, Yàlla na ko sunu borom defal.
Ñu bari gis nañ ni Balla bi mu demaatee bi yoon dafa yokk masse musculaire bi. Lan moo tax dafa ñëw ak Tapha Tine signature fii, gis ni Tapha Tine toll mu tiit dem yokk masse bi, wala yéen a ko ko yokkul?
Non, du loolu. Balla Gaye dafa nekkoon si liggéey boo xam ne nii pareegul woon. Daa demoon liggéey rek, dafa ñëw signature moo ko indi woon, pareegul woon, mu dem liggéey rek. Daa delluwaatoon pour continuer liggéeyam rek.
Mais am na ñu àndul ci état bi.
Comme nan?
État bi mu indi, ñii ànduñu ci, ñii nee nañ baax na, ñii nee nañ baaxul, mais ñi ci àndul daal ñoo.
Man boog pour man ni ma ko gisee si vidéo yi, gisaguma ko jaxran, ndax dinaa ko gis, ndax démb ak tey xam nga dafa gaaw. Man ànd naa ci li ma gis, doy na ma. Waaw, li ma gis doy na ma.
Entraînement am fee, yaa ngi doon gis vidéo, yaa ngi ko doon observé?
Non, gisuma entraînement yi fee, mais Balla Gaye mu am doole rek, mu physique rek, neex naa xam. Te Balla Gaye soo gisee mu dox rek nga xool ndodd la sa ginnaaw, xam naa ne doole jaa ngi fa.
Xool nga ndodd.
Non, déggoo la, Balla Gaye su liggéey su doxee rek ma xam ko. Su amee doole su doxee, xam nga nit ku liggéey jaru sax muy wax ne liggéey naa, soo doxee rek nit ñi dofuñu xam ko. Te man gis naa ne liggéey na.
Seen combat yi ak Tapha Tine, lan nga jàpp ne moo leen mën a may ndam ci combat?
Mooy nëbb lépp, comme ni mu préparé combat am UNICEF ba génn te kenn xamul, gisul vidéo, gisul dara, na nëbb léppam. Waaw, na nëbb léppam. Du contact am, du physique am, du daraam. Fu mu yëkkatee biceps sax nit waru koo gis ba combat bi jeex. Su leen neexee nag ñu mu doog a wane ba daan ko ba pare, su neexee mu wane lim daj si combat bi.
Mais adversaire bi, taille bu mel ni moom ak poids bu mel ni moom, dayo bu mel ni moom biir Géejawaay jafe na fi. Nan ngeen kat ngeen ko mën a préparer?
Balla Gaye am na ay adversaire am, Sococim moo Tapha Tine lan la ko ëppale?
Dara.
Ëppale ko dara. Fils de Balla du poids léger te njool na, macha Allah, mat na 2 mètres. Sococim ñaar ñooñu rek ay adversaire am lañ.
Ngay tudd di tudd Tapha Tine.
Non, aw ma ci problème boobu. Balla gis.
Sococim ay Fils de Balla ngay tudd di tudd Tapha Tine.
Waaw, contact nga wax de wala Balla Gaye ba muy bëre Tapha Tine bu njëkk ba ñan la doon contactal? Du Sococim mii la préparé woon combat bi. Sococim mu ngi fi ba léegi di dund, deewul. Sococim Tapha Tine gënu koo dis, gënu koo long, gënu ko large.
Bul waxati loolu la.
Billaay wallaay.
Tapha Tine làmb ji kum fi gënul diis gënoo koo diis, moo gën a diis ci làmb ji, macha Allah.
Xam nga lan moo ëpp solo? Entraînement bu wóor rek moo ëpp solo. Balla Gaye na entraîné, bëre ni mu war a ba ñu contact li mu war a contact, Yàlla sunu borom defal ko ndam, te gëm naan dina ko am incha Allah.
Géejawaay seen biir lan la? Parce que chaque fois dañuy gis ay coow yuy juddu ci seen biir, liy génn ci seen biir, mbër mu war a jëm xare, coow yu mel noonu di jóg ci ku mel ne Balla Gaye 2. Est-ce que loolu motivé na mbër mi pour que mu dem li mu bëgg ci ndam mu dem indi ko?
Non, Balla Gaye gisoo benn jege naalem ku ko jege wala ku ko sës di coow. Man boog, man dama part personnel, maa ngi concentré wu sama liggéey, nekk si école de lutte Balla Gaye di liggéey li ma liggéey, Yàlla di ma defal sutura, xale yi di bëre di daan, mbëri di bëre di daan. Gisuma coow wala da ngaa gis coow?
Père Diaw dégg naa ko barki démb mu wax ne bu ko Balla Gaye xoolul ci bët woo ko moom du ñëw ci combat bi, te ñàkk a ñëw ci combat bi daa mel ne am na lu muy joué ci carrière Balla Gaye.
Waaw, loolu xëy na loolu diggante moog paa bi la.
Man loolu xëy na moom wax waxi Balla Gaye la wax, waxul samay wax, ndax man xaw ma lu tax mu wax loolu, te loolu mu wax moom la concerné, concerné wu ma.
Say wax kay wax na ko, ndax biñ ko laajee Lamine daf ne xamu la.
Mu ne?
Ñu daf ne xamu la.
Kan moo ne xamu ma?
Père Diaw nee na xamu la.
Man de
expliqué ko ba sonn, buur expliqué ko, Fadam expliqué ko, mu ne xamu la. Lan la, lan moo ne seen biir?
Man de taalibe Sëñ Touba laa, te rus naa di wax loo xam ne ni ëllëg mën nañ ma vaar wala ma siy rus di am gàcce. Barke Sëñ Fallou, barke Sëñ Fallou, barke Sëñ Fallou, ku yàgg a jëflanteeg man la, di ma woo, di gis lu ko metti, di ma woo, di ma conseiller, di dégg lu baax di ma ko wax. Yàgg maa woo ba biir këram, foo xalaat rek fekk naa ko fa, yàgg nañoo diisoo. Mais tamit liñ naan mag buur la, nañ ko bàyyi ni mag buur la rek. Xëy na moom moo daa toll si xëy na di wax, dama koy bàyyi ba, mais amul leen lu may tontonteeg moom, ndax lu mu bon bon nit ku nekk day am loo koy rusee. Dafa njaboot te ay doomam samay moroom lañ. Kon gisuma Jaw lu may wax man lu may tuuse man. Ku xam Lamine, ku xam Lamine xam ni muy doxee, sama morom sax su waxee du ma ko faale, sàkkamtuma ak mag, du ma tontonteeg moom.
Lan nga ko def ba tax ñu laaj ko Lamine mu ne xamu la? Lan moo xew?
Non, loolu moom la concerné, mais man lim gisuma ni def naa ko dara, te jàpp ma ni def naa ko dara. Nit ku ne nit nga nag, man am naa droit maa moom sam bopp, te mag tey jii am na yoo xam ne mun na juum, munu ma koo wax dara, mais am naa droit téye sam bopp, ndax man bëgguma nit kuy wax lii tey suba nga wax lee, ndax man daa am nu may doxee. Loolu la rek, du leneen. Ndax man su ma dem man ku ma jàppanteel ak Balla Gaye 2 moo tax ma jàppanteeg yow, ndax fi mu toll si man nëbbatuuma, muy sama leader, muy sama xarit, di sama lépp, ma bëgg tey ko Yàlla tax, ndamam jaral ma lu ne. Dañuy préparer sunu combat ak Boy Niang. Xale yaa ngi nii di ma dégg, su la neexee nga laaj école de lutte Balla Gaye mbër yëpp, muy ñëw fa ñuy préparer entraîner, muy ñëw fi ñu daan entraîner, ñoom Aziz ak Baye Ndiaye di ko indaale. Balla Gaye di entraîner, Père Diaw di yuuxu kontaan, ndax xam nga moom dafa bëgg Balla Gaye, da koo bëgg, xaw ma bëgg la, xaw ma lan la daal, ndax nit dafa lëndëm. Muy yuuxu di kontaan naan ko Boy Niang soo ko jàppee da nga koy rey. Da dooley malaaka laa fi gis. Balla Gaye man xaw ma ni woon mën nga lii, di ko wax may dégg muy ñëw di ma lëng naan ma kontaan naa, xamatu woon na Balla Gaye mën na lii. Ma naan ko Yàlla baax na, ñaanal. Balla Gaye bëreeg Boy Niang, Yàlla def li gën, may ndam Boy Niang. Yaa may dégg, ma xool toog 2 jours dégg ko mu génn def interview. Li may wax nii mu ngi ci vidéo yi, àdduna ñu ngi may dégg. 2 jours après combat, ñun ñëpp am lu ñu mett, ndax xam làmb jooju li si nekkoon yëpp si ginnaaw. Ma dégg ko mu génn tey ji naan Balla Gaye da doon nas, day nax waa Géejawaay, day nax askan bi, entraîné wul. Su fekkee nii la bëgg a jóobee na ko na bàyyi làmb, di wax wax yoo xam ne waru ko woon. Te wax dëgg Yàlla moom da di sunu kilifa, comme ni mu koy waxee, Géejawaay xëy na moom moo fiy mag. Am na fi yeneen mag yu nëbbu sax yoo xam ne waxuñu, kenn gisu leen si dara, mais comme te moom lañ ràññee, moom mooy wax, moom mooy dindi, mooy def lépp. Kon am na yoon yoo xam ne nii waxtaanu biir néeg la, mais moom warul di génn di classe Balla Gaye loo xam ne supporter bu ko dégg wala dara day mel ni day jaxase. Balla Gaye dafa daj ci combat moog Boy Niang ay coono. Yàlla mooy nangu, Yàlla mooy maye, Yàlla xañ ko. Te moom lu mu bon bon fekkee na gis na li Balla Gaye doon daj. Kon bu mu génn naan Balla Gaye entraîné wul woon, day xañ, day nax doomu ja, day nax waa Géejawaay ak day nax fansam yeeg man bàyyi naa làmb ak yooyu du fii, man fii du xulookaay. Loolu rek laa ko meree woon. Teewul sama papa la, mënumaa daw tëb dal si kawam wala ma wax ko lu ma ko war a wax, wala mosuñu maa dékk micro ma tudd ba tudd Père Diaw wax ko lu ñaaw, ndax man yareew ñu ma noonu. Mën naa xuloog samay naataango, mais du ma xuloog mag. Loolu la rek, loolu laa ko meree woon ba jàpp sama ñaam. Mais moom nag lim ma meree bay wax nii moom moo ko xam, mais ku ma xam bu baax la, njabootam xam ma bu baax, yàgg naa toog néegam, ay kër soxnaam fu ne fekk naa ko fa. Mu yàgg may conseiller may dégg, mu yàgg naa ma defal lii defal laa. Mais tey su ëlbatikoo di war ci sëñ Babacar ne xamuma loolu moo sëñ Babacar, mais man moom wax dëgg Yàlla xam naa ko bu baax a baax.
Mais écarté, est-ce que du da ngeen ko écarté ci écurie yi, écarté ko ci mbër yi nga xamante ne ñoo nekk école de lutte Balla Gaye? Ndax wax na ku mel ni Sa Thiès, Balla Gaye ak yow daa mel ni déggoo woo leen ak Père Diaw.
École de lutte Balla Gaye man moom ma ko, Père Balla Gaye Ndour moo ko moom, man entraîneur laa fa. Te man yàgg nañoo wax man leen képp ku si mën a ñëw jàpp pour ñu liggéey, ñëwal ñu liggéey, ndax école bi école ñëpp la, te ay doomu jàmbur ñoo fa nekk comme nii nga ma fa fekkee. Man lu ma am rek sama jàmbaarte ak sama liggéey moo ma ko may, mais du ma xas benn mbër, ndax li ma nekk nii amour laa ci nekkee. Soxlawu ma mbër mu ma ci neexal, soxlawu ma mbër mu ma ci defal, soxlawu ma mbër mu ma ci ñàkk a bañ a defal. Mais école de lutte Balla Gaye yàgg naa woote man ñu dékk ma micro, ma ne ku mën a ñëw jàpp si rek na ñëw jàpp, ndax école la boo xam ne warta fay ndax borom. Mais man Ëppalewu ma ko ci école bi ba koy siis, ëppalewu ma ko ci école bi ba koy écarté. Am na yenn yoo xam ne xel moo ko nangu. Man li may wax rek, sama papa la, sama waay la, sama lépp la. Xëy na daa mer rek moo tax xëy na muy waxee noonu, wala xëy na daa am xaw ma da man comprendre ma.
Sax ne nañ ko jubóol ak Balla Gaye 2, mu mer ne Fadam loolu waroo.
Waaw, est-ce que du loolu tamit? Xam nga ñoom dañoo bëgg Balla Gaye ba ku ci Balla Gaye xaw a fàtte sax nga ngay wax. Dama yaakaar ni loolu la bëgg, moo tax muy sulli affaire yi di ko jaarale si Lamine, ndax xam nga fi ne nii buzz bi man maa ko yor. Non, man maa yor game bi fi mu ne nii. Fi ne nii ku bëgg ñu dégg la da ngay tudd Lamine.
Non, yaay Ngaaka Blindé entraîneur.
Voilà, noonu la demee. Man maay le Benjamin des entraîneurs. Maa ngi koy wax. Xaw ma dara, mënuma dara, mais ay mbër a ngi ngémb mbër, ay mag, ay kilifa ñëw ma leen di daan fii si stade bi. Te li si kanam raw li bët. Loolu day gën a yokk, mënuñu si dara. Yàlla moo ko def si man. Nañ nangu li Yàlla dogal rek. Mais moom sama père la, sama waay la, sama lépp la. Merew ma ko tey, merew ma ko ëllëg, merew ma ko dara. Damay jàpp ni tolluwaay la rek, comme la ma doon wax rek. Kilifa du ci am xaalis, du si âge, du si sol yére bu rafet, du si yor oto bu rafet. Kilifa si bopp la. Te man sama bopp, sama mental baax na quoi. Man mental bu baax laa yor.
Ñu xaar Balla Gaye kañ la fas yéene ñëw école de lutte Balla Gaye, contact si ak booy yi, gars yi xool ko comme Balla Gaye bi ñu doon gis diggante 2010, 2011, 2012. Est-ce que boobu mën nañ koo gis?
École de lutte Balla Gaye yëpp ñu ngi xaar Balla Gaye, ndax combat bi du combat Balla Gaye, ndax Balla Gaye mooy tête de file école de lutte Balla Gaye. Tey jii moom su bëggee, su ko jaralee, fu mu ne acca rek mu ne acca. Balla Gaye yor na ay combattant, yor na ay gagneur, moom xam na, mu ngi may dégg. Ñun ay combattant lañ, ay gagneur lañ, ñun ndam daf ñoo jaral lu ne. Moom xam na, xam naa li may wax ni waxuma ko pour tricher, ndax Balla Gaye maa ngi moom de bas âge la ba léegi. Ñun amul luñ mënul si Balla Gaye. Xale yëpp a ngi toog nag di ko xaar, lu mu ci bëgg rek ay ca. Moom xam na consigne bi fi mu koy joxee, te su dee prix rek amul problème, ndam rek lay am incha Allahu rabbi. Maa ngi lay gën di jaajëfal, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sama PDG Kandji production. Waaw, xam nga lu tax day dégg mbir mu metti ko mu woo ma, waxeel nii ak nii ak nii ak nii. Man Yàlla def na ne daa am ñu nekk sama ginnaaw ñoo xam ne dañuy dégg nit wax ñu ne ma waxeel nii ak nii ak nii ak naa. Di gërëm Aziz Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant wax dëgg Yàlla, ndax dafa conseillé ne ma booy mu ne ma bu ma dégg sa làmmeñ si wax yi, ndax ñoom ñëpp fi ñu ma doon xaar duñ ma fa fekk. Man du ma xuloo si micro, chaque jour ma wax ko. Man lu ma métti du si internet bi laa koy waxee. Su ma amee lu ma métti dëgg tey, Père Diaw su ma defoon lu ma métti dama koy bàyyi ba dajeeg moom ma wax ko ko, mais aw ma lu ma métti defuma ko. Lii mu wax nii xëy na moom la concerné, mais man aw ma ci problème. Maa ngi gërëm Aziz Ndiaye bu baax, di gërëm Baye, di gërëm monde entier, di gërëm ñëpp, di gërëm sama famille, di gërëm mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp, ñi nga xam ne dégg nañ affaire bi di métti lu di ma wax. Man leen booy mu ne la man leen nekk leen si liggéey bi. Ñun liggéey bii ñu nekk dafa ànd ak ay wax, xëy na wax yooyu mooy loolu. Ñun nañ liggéey rek te xam ne kuy wër di wax ak kuy liggéey bokkuñu résultat. Ñun nañ ko ne nekk si liggéey bi. Maa ngi gërëm Ziz bu baax, di gërëm Baye Ndiaye, di gërëm encore une fois Kandji production, di gërëm mafia def si code bi yëpp. Di leen wax ni suba nag ñun ñoo xewle si diggante Double Moteur Modou Dia. Dama bëgg ñoom ñëpp nañ ko waaj ñëw xam ne Kandji production moo woote, te nit la koo xam ne nii làmb da cee am ay pas yum si def. Ma nga gis ETDR bi média, nga xam ne ko promoteur bu ci am combat mu sponsorisé la, mbër bu ci am combat Kandji jënd ay bolok may la, amateuru làmb su feebaree Kandji faj, ménagère làmb su feebaree Kandji faj, ku feeñ ku nekk si doomu làmb soo amee problème Kandji ñëw si. Kon suba laaj na ñëpp ñëw pour taxawu Kandji si bisam bi nu mu gën a taaroo rek ñu def ko. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax su fekkee wax naa fi leen loo xam ne juum na, nañ xam ne wax yombul, mais maa ngi baalu ñëpp ak di baaluwaat ñëpp ak di ñaan Géejawaay yàlla na fa jàmm yàgg, di ñaan Géejawaay yàlla na fa jàmm yàgg, mbëri fa am combat ñëpp yàlla na leen sunu borom defal ndam si bar Seydina Mohamed. Jërëjëf.